Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Te sufiyanke yi dañuy wax ne laa ilaha illallah yuzhabu bi zunubi wala danba fiihi. Laa ilaha illallah dafa yóbbu bàkkaar te moom bàkkaar amul ci moom. Kon fii ku fi teew rek sa bàkkaar set na wecc. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di ziyaara suñu sëriñ Cheikh Imam Hassan Niass mi nga xam ne moom itam xam naa ko lu yàgg, maa ngi ko xamee ci Seyda Ramatoulaye Niang ak Aïssatou Niang, ñoo ma booloon ak moom, présenté ma ko, mu nekk ku baax, suñu sang bu baax, koo xam ne mu nga askanu fu baax, koo xam ne Baye Mbaye mooy sa maam. Wax dëgg Yàlla, te Baye wax na ne moom mooy taawam, mooy njiitu taalibe itam. Dëgg-dëgg jikko ju rafet rek moo mën a nekk ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ak soxnaam bi mu àndal ak suñu sang bi itam ñu àndal di sët ci Baye Mahmoud Niass. Ñu ngi leen di ndokkeel ci seen teewaay, di wax rek ne ñaseen li ma gëm ci ñoom mooy mu ngi mel ni xaswatu Xandaq bi yéeféer yi déclaré yonent bi guerre, ne ko ñu ngi ñëw songu si la. Yonent bi jaaxle ndax mook saxaaba yi bëriwuñu pour mën a dékku xéeféer yi. Dañ doon gas ay kàmb ngir wër Medina pour xéeféer yi bu ñëwee buñ dugg Medina. Ñuy gas nag ba dajeeg xeer boo xam ne ñoom mënuñ ko toj. Saxaaba yi lu ne def nañ ko, mënuñ toj xeer, mënuñ toj xeer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa jàpp ci xeer bi, dóor ko marto, dégg nga, dóor ko kii pikk bi, dégg nga, ay étincelle ci génn. Yonent bi ne gis naa dina lislaam ba Yemen, gis naa dina lislaam. Sahaaba yi ñenn ñi di wokkante, ñu ne ñun ñu ngi nii di daw yéefar yi di leen làqatu, dégg nga, xamuñ ndax dinañ dundam déet. Kii yonentam Yàlla bi naan gis naa islam bi ko Yemen ak yu kenn xamul. Waaye ñeseen itam noonu lañ mel. Waxtu wut muqaddam bi liggéeyee ba dajee xeer bi rek, woowal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom ñooy deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Baye moo wax loolu. Baye moo wax ne njabootam bi wali Yàlla la. Taraktukum fil ghaybi wa antum awliyaa'u lillah. Maa leen sàkku ci xaybu te yéen ay wali Yàlla ngeen. Loolu la wax ci njabootam. Dégg naa ci sëñ Maamun mu ne Baye daawul fanaan Faas. Bu ziyaare ji Cheikh Tidiane du fa fanaan, parce que day wax ne Cheikh Tidiane wali jalaal la. Mu ne doom bi nag ñoom sëñ Maamun daf leen di yéen fanaan leen Faas ndax doomu Cheikh Tidiane yi ngeen. Kon ñooñu ay wali Yàlla la. Kon luñ meññ rek wilaaya. Kon ñu ngi leen di gërëm sëriñ bi ci jotaay bi, di gërëm muqaddam yi fi teew, Baye Commando ak kàddu yu rafet yi mu wax jëme ko ci man, mu mel ni man lay waxal te fekk boppam lay wax, parce que Baye moo ko jàngale ci Ruhul Adab: la tazkur ayba mri'in wal aybu minka qad yura. Bul di wax ay baag nit te fekk ñu ngi gis ci yow ayiba. Kon waxtu woo toogee di wax ay baag nit rek, yow yaa am ayiba. Nga jàngi ci ne waxtu woo toogee di wax ci nit lu rafet itam, yow yaa rafet. Kon àddina bii li fi nekk yépp, environnement bi seetu rek la, boo fi taxawee sa bopp nga gis. Léegi nag mu ngi des ci yow loo mën a gisee sa bopp rek. Boo rafetalee environnement bi, boo taxawee rek nga gis ni ku rafet nga. Waaye soo ko ñaawalee itam, soo fi taxawee nga gis ne ku ñaaw, ku ñaaw nga. Parce que loolu la français ne c'est l'environnement qui détermine l'individu. Nit ki li la wër rek moo lay déterminer. Mbaax moo nekk ci moom, moo tax mu wax gis ci ñun mbaax. Parce que Baye dafa soppi bëtam yi. Baye, Yàlla dafa wax ne ci hadiisul qudsi, jaam bi du deñ di def nawaafilal xayri di sàkku jege ma, mu ne ba ma nekk bëtam. Yow Yàlla su nekkee sa bët, yow ana sa bët? Mu ne ma nekk noppam. Yow Yàlla su nekkee say nopp, yow ana sa nopp yow? Mu nekk ma nekk làmmiñam. Yàlla su nekkee sa làmmiñ, yow ana sa làmmiñ? Mu ne dinaa nekk sa loxo, nekk say tànk. Su ma nekkee sa cër yooyu dama lay bëgg, su ma la bëggee dama lay doon. Yow Yàlla soo ma doonee yow ana nga? Te Yàlla ko rafet la. Loolu la yonent doon wax: jammilu inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Dee leen taaru, Yàlla ko rafet la te dafa bëgg lu rafet. Kon soo rafetee rek da nga gis ne lépp lu la wër lu rafet la. Waaye soo ñaawee rek da nga gis ne lépp lu la wër lu ñaaw la. Parce que li la wër, dégg nga, su boobaa lu ñaaw rek nga ci mën a gis. Baye Commando, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla fenteelu ci lu baax ci barke Baye Yàlla. Ñu ngi gërëm Baye Cheikh Ibrahima Ngom, Baye Ngom di suñu sëriñ moom itam. Wax ju rafet bi mu wax fii nii, suñu sëriñ la, ndax moom ak suñu sëriñ mi ñu yar Baye Ousmane Dieng ñoo bokk benn sëriñ bu leen yar.
Kon du mën a nekk lu dul suñu sëriñ. Tey suñ ko doon ràngal garaat, damay wax ne ci taabi'u taabi'iin yi la bokk. Lu tax ci taabi'u taabi'iin yi? Mawlaa Cheikh Alassane Dème saxaabi la, Cheikh Mouhamad Rabi taabi'i la. Kon ñi topp Cheikh Mouhamad Rabi ñoom taabi'u taabi'iin la. Ñun nag ñu door a ñëw ci daayiratul wilaaya. Kon ñu ngi leen ndokkeel bàyyi, yal na Yàlla fay ci lu baax ci li nga def Abdoulaye Sow. Wax dëgg Yàlla, Abdoulaye itam def jikko ju rafet, mooy mu jël doom bi delloo ko ndey ji. Ci loolu la Alxuraan doon wax. Cheikh Tidiane mu ne foo fekk nit ku am cër, mu jël cër bi delloo ko fam ko jëlee, mu ne cër boobu du dagg ba pencam Yàlla. Mooy te waxtu nekk mëdët bi dafa yokk. Mu ne waaye foo fekk ku dem ba yàgg mu dagg, mu ne fam doon jëlee barkeem foofu la fàtte, moo tax mu dem ba yàgg mu dagg. Kon buñ fàttee doom yi nga xamante ne ñoom ñoo génne ci ndey. Abdoulaye nag, suñu Abdoulaye wax na ne man sëriñam laa, man mbokki taalibeem laa, magum taalibeem laa, ñun ñoo bokk benn sëriñ, mooy Ba Ousmane Deme. Dafa baax rek, dégg nga, mu askanale ma loolu. Waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ku baax la, ku yaru la, dégg nga, ku am kóllëre la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi gërëm mbokki taalibe bi yëpp, di gërëm Cheikh Ibrahima Ngom mi ñu tuddee jotaay, moom itam ku baax la. Gis nga li mu fi waxee fii, boo dégloo xaalam nga xam ne lii xaal ak Yàlla, xaal ak mooy ci dëgg la. Yal na Yàlla yokk ko. Mboolem zakir Baye jëlee ci Baye Ngom, Baye Thiam, sama soppi bi, dégg ak Baye Maodo, dégg nga, Seyda Sarr, dégg nga, ñoom ñëpp, yéen ñëpp, yéen la Baye wax ne yéen yéenay liggéeykatam. Waaw, Baye wax na ne zikarkat yi ñooy ay liggéeykat, ñoom ñooy liggéeykatu faydu. Liggéeykat nag moom rek mooy fayeeku. Waaw, liggéeykat mooy kii fayeeku, waaye ku ñu liggéeyloo doo fayeeku dara. Wala Sufyaan dañ daan wax ne man istaxdamnaahu qaddamnaahu, képp ku ñu liggéeyloo dañ lay def ngay njiit. Kon njiit yi dëgg-dëgg yéen la. Yal na Yàlla yokk leen ci zaahir ci baatin. Amaa li Abdoulaye organisé fii nag, Cheikh Tidiane yi nii la ko doon defee. Cheikh Tidiane dafa am weeru koor boo xam ne dafa invité ay musiciens. Musicien bi mooy Abdul Haqi al Jabiri Rabbaani, taalibe Cheikh Tidiane yi la woon, waaye musicien la woon, daf doon musical Cheikh Tidiane, daf doon indi rabbaab. Rabbaab mooy guitare ak kamanja. Kamanja genre balafon yooyu la, ak awd mooy ay bant la doon indaale, muy tëggal Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane daan wax ne ami bu leen ñëw, ku amul fattu bu ñëw ci jotaay. Ñi amoon fattu rek ci jamono ñoo doon tëjug Cheikh Tidiane yi, rabbaab yi di ko musical, di ko wéyal wuyu Ibnu Farid. Cheikh Tidiane bëggoon samaaw la. Buñ daan samaaw da ngay gis yaramam dafay tàng tàng ba muy tremble, radiyallahu anhu. Dégg nga, danaan wax ne bu ñuy samaaw bu kenn yëngatu, bu ko kenn wax, bu ko kenn tudd, bu ko kenn jege. Dañuy dégg rek muy bind. Te pourtant rabbaab yi, Cheikh Tidiane wax ne maftuhun alayhi. Li ma lay wax nii, boo demee ci Kashful Hijab da nga fa fekk taarixam ñu indi ko fa. Dañ lay wax ne mooy wali boo xam ne da daan utiliser lu nit ñi xeeb, mooy musique, te moom yéegoon na ci maqaama maftuhun alayhi. Te Cheikh Tidiane wax ne as-salaatu waraa maftuhun alayhi maqbulatun ala ay xaalis. Boo jullee ci ginnaaw maftuhun alayhi, julli bi dañ koy nangu par force, nu julli bi mën a mel dañ koy nangu. Te Abdul Haqqil Jaabiri Rabbaani bokkoon na ci ñoom, te musicien la woon, moo doon musical Cheikh Tidiane. Kon lii buñ ko defee xaal ak Cheikh Tidiane la, parce que dafa waxoon ne ñi am fatu nañ ko fekkee. Léegi nag bi mu waxee ne taati faydatun ala ashaabi, dañ koo laaj: waaw, faydu bi ngay wax, faydu boobu la lan la? Mu ne yaani kasratul fathi fi tariqati. Mu ne da ngay gis fathu dafay bëri ci tariqa bi, fathu dafay bëri ci tariqa bi. Léegi nag fathu bi bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, kon ñu war a gis beneen rabbaa bi itam mu ñëw. Loolu mooy lii rek, mooy samaaw bi ngay dégg sufiyanke yi yàgg nañoo def lii, di samaaw, di yuuxu, radiyallahu anhu. Kon Abdoulaye, li nga organisé nii tigi la, lii ci tariqa tijaani la bokk, ci tariqa tijaani la bokk, ci diine islam ci la bokk. Diine islam, Seydina Omar ci xilaafa woo na Abu Musa al-Ash'ari, mu ne ko: kaay nga jàngal ñu alquran. Abu Musa baat bi dafa neexoon ba tuddee ko waa ñooñu Daawuda, yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ñoom seen baat bi moo neexoon. Mu ne ko jàngal ñu alquran.
Mu jàngal Alquran, ñoom ñuy toog di def tadabbur, maanaam ñuy settantal aaya bi. Bu jàngee ba noppi, kenn ku nekk, sahaaba yi bu nekk dañ lay wax ne noo déggee ci aaya bi, ngay wax sa xam-xam yi ni nga déggee aaya bi. Loolu kay mooy jotaay suufiyanke. Ñu ngi toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba waxtu julli passé. Benn kenn ci mbooloo mi jóg ne ko: yaa amiral muminin, qad xaana waxtu salaat. Yow buuru julli ñi, heure waxtu julli jot na. Seydina Omar gëstu ko ne ko: awalasnaa bi salaati, xanaa du ci julli lañ ne? Waxtu boobu julliwuñ ko te fayuñ ko. Te booba luñ def mooy toog di déglu jàng alquran. Ki loolu doon jàngal mooy Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu. Moo tax nañ bàyyi xel ci dundu suufiyaan bi. Lépp loo mës a gis ci yonent bi feeñ na ci Cheikh Tidiane, waaye loo mës a gis ci Cheikh Tidiane feeñ na ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi nag wa inna ila rabbika muntaha, loolu la ñu alquran waxoon. Ci Yàlla la mbir mi yem, ci Yàlla la mbir mi yem. Waxtu bu ngeen demee nag ba gis Yàlla, mu ne xam ngeen ne mbir mi jeex na. Te pourtant loolu la yonent waxoon: sa tarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatul badri wala tatazahamu. Di ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wu am 14 fan, mu ne te du ngeen buuxanti.
Yàlla mi daan yónnee yónnee tul jëmam ja fi teew, surul xaq ñëw na soodaan moo de baram. Yàlla mi daan yónnee yónnee tul jëmam ja fi teew, surul xaq ñëw na soodaan moo de baram.
Xam nga yonent bi dafa wax sa taraw la di ngeen gisi, c'est conjugué au futur. Léegi nag borom téere yi ñoom dañuy wax ne loolu yowmal qiyaam rek la, yowmal qiyaam rek la war ñu gis ko. Te Yàlla wax na ne bu yowmal qiyaam yi ñi ma gisul safara lañ jëm. Te wax na ne képp kuy gumba fii ci àddina, àllaaxira gumba ngay doon. Xam nga loolu jar na bàyyi xel. Kan mooy gumba bi? Da nga yaakaar ne borom bët bu silmaxa bi la? Déedéet, gumba bi mooy ki mënta gis boromam. Te Yàlla ne dang, Yàlla ne dang, parce que wax na ne man maay zaahiru, maay ku feeñ ki. Yonent bi ne ko wala fawqaka shay'un, te dara féetewut la ko nag. Yow rek yaa feeñ, te dara féetewut la ko, dara muurut la. Ba noppi ñu ne allahu akbar moo gën a màgg lépp, ki gën a màgg lépp, muur lépp, dara féetewut ko kaw. Moo yaa loolu la kan la mën a yiir? Lan moo dox sa diggante ak moom? Moo tax mu doon wax ne dahaba safu dunya wa baqiya al kadru al yawma al mawtu tuhfatu li kulli muslimin. Mu ne sell ak àddina dem na, tilim tilimu àddina moo fi des. Jamono tey bii nag mu ne dee dafa war a yitteel ku nekk, dee dafa war a yitteel ku nekk. Dee bi nag bul yaakaar ne mooy dee ñu laxas la perkaal gas suul, waaye dee bi mooy nga dellu ci Yàlla bi alquran wax. Alquran moo la ko wax: faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda baarikum. Rey leen seen bakkan yi, loolu mooy li gën fa ci seen borom. Rey leen seen bakkan yi. Bakkan yi rek moo tax nit ñi àgguñ ci Yàlla. Bakkan rek moo ñu téye, waaye Yàlla soriwul kenn. Wax na ne man maa la gën a jege sa buumu xol. Xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, xaju ci suuf nga wutal ko néeg ci suuf. Ba noppi ñu ne baytullahi xaraam, néegu Yàlla bu ñu war maal, te waxoon na leen xajuma ci suuf. Fi ma xaj mooy xolu jaam bi ma gëm. Dëgg dëgg jaam bi war nga bàyyi xel yow yaay kan. Loolu rek la bàyyi jël àddina bi tey di leen delloo ci boobu anam, di leen delloo ci yooyu xadara. Dégg nga, nit ñi gëlëm, xamatuñ fuñ jëm. Dégg nga, xamatuñ lu ñu war a wax bàyyi. Bàyyi loo ko bëgg a jox rek mu ëpp ko. Xutbu bi ñu ko wax xutbu, xutbu, xutbu. Bàyyi waxul ne man xutbu la, dafa ne xutbu yi biñ gëlëmee maa leen jubbanti. Waaye day aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wa anqaadu ilayya wa axlasu. Loolu la bàyyi wax, kon kooku du xutbu. Waaye beneen bi dafa wax ne bi markazi aynu zaati postu marakisa. Xutbu yi bañ gëlëmee man maa dem ci centre pays Yàlla bi, man fa laa toog, foofu mooy sama centre, te pays Yàlla ba fa laa toog man, moom mooy sama centre. Ñoom ñëpp ñu jóg nag jëm si ci man. Kooku kenn mënu koo définir. Cheikh Tidiane loolu la waxoon: góor gi feeñ ci tariqa bi, borom fayda boobu, laa yu'raf fi dunya wala fi axira. Du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Ba noppi mu teg ci mu ne, ndax saaba yi ñoo ko doon laaj, moom Cheikh Tidiane bi waxee borom fayda boobu, mu ne leen baayam waa Faas la, yaayam waa Faas la. Foofu nag gëlëm loolu ñu bëri, parce que boo waxee baay moom mooy borom fayda bi, nga ne waaw, maa laa jàmm laay, ndax Faas la dëkkoon? Ndax maam Asu Jànka Faas la dëkkoon? Loolu jar naa posé question. Te Cheikh Tidiane dafa wax ne baayam ak yaayam ñëpp ay waa Faas lañ. Waaye dëgg la, waa Faas lañ tariqatan.
Waaye duñ waa Faas nasaban, dëkkuñ Faas. Waaye buñ waxee ñun Faas, tariqa Tijaani moo tax. Maasu jànqar Tijaani la, Maalaaji Abdoulaye Tijaani la, Alhaaji Abdoulaye Bahjati tuula la waa, loolu la Baay wax. Jërëjëf Baye Niass. Maa ngi guddal, maa ngi gërëm ñëpp. Ñu ngi leen di sant ci mboolem li nga xam ne teew nañ fi. Thierno Saliou mu ngi fi ba nekk muqaddam, nekk campement, moom ak Baye Diatta si, dégg nga, ak mboolem seen mbokk taalibe yi ak Adrien, dégg nga, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mbokk taalibe yëpp bàyyi nañ seen yitte ñu ñëw taaral jotaay bi. Yal na Yàlla fay leen ci lu baax. Waaw, yal na Yàlla yokk leen ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi gërëm yaayu Abdoulaye itam, mi nga xam ne jóge na Kaolack ñëw ba fii, dégg nga, ngir fekk li see doomam, waaye ngir taaral jotaay bi, wax ci moom wax ju rafet. Yal na Yàlla fay ci lu baax. Yonentu daan nañu dénk suñu waajur yi, kon nañ góorgóorlu ci waajur yi. Daan ñu dénk waajur yi, surtout waajur bu jigéen. Waaw, kan la ñuy topp? Mu ne ko sa yaay. Kan laay topp? Sa yaay. Kan laay topp? Sa yaay. Ci ñeenteel bi la door a wax baay, waaye yeneen yépp yaay la tudd. Kon Abdoulaye, ñu ngi lay ndokkeel. Lépp loo liggéeyal sa waajur bu jigéen, doo ko rëcc mukk, te doo dee gisoo ko. Loolu moom na nga ko xam, parce que garantie ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te garantie ak Yàlla la itam. Ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo ànd ak adjoint au maire, délégation bi mu def ñu ñëw. Yal na Yàlla fayante ñu ci lu baax ñoom itam. Bu ko defee dinañ bàyyi Cheikh Hassan Niass mu ñaanal ñu Yàlla, dénk ñu moom mi nga xam ne moom moo jógee Medina. Te Baye waxoon na ne wa fiihaa rijaalun zawquhum kal xaatimi. Mu ne Medina am na góor yoo xam ne seen zawq ci Yàlla mu ngi mel ni Ibnu Arabi Xaatim. Te xamuñ kan la, waxuñu kan la nag. Kon ñun ku jógee Medina rek nañ ko jàppee Ibnu Arab. Ibnu Arab wali la woon boo xam ne mu nga nekkoon ca Maroc. Moom mu njëkk a feeñal Cheikh Tidiane. Moo waxoon ne binaa xatamallaahu wilaayati fantaha. Ci man la wilaaya yem, jeex na, jeex na. Maa faaza bil xatmi alladi li Muhammadin illa ana wahdi radiyallahu anhu. Nit ñi mos nañoo ñëw di ko posé benn question, fekk doomam juddu nekk liir bu tooy xepp. Mooy leen: yéen li ngeen may posé, sama doom liir bi sax mën na ko tontu, dem leen ngeen laaj ko ko. Hésité wu ñu dem laaj liir bi, liir bi jóg tontu leen te daal. Lii Ibnu Arab def na ko. Bàyyi mu ne sama Medina gi nag am na góor ñoo xam ne comme Ibnu Arab yi Xaatim. Am maa leen ne ñun ñoo raw Ibnu Arab. Ñun ñoo raw Ibnu Arab parce que ki ànd ak ñun moo ñu yóbbee ñu raw Ibnu Arab, wala ki ñu àndal moo ñu yóbbee ñu raw Ibnu Arab, te mooy Baay. Fuqtu fil irfaani man kaana yaarif, loolu la Baay wax radiyallahu anhu. Kon ñu ngi leen di sant sëriñ bi Niass, ngeen ñaanal Yàlla jotaay bi, gis ngeen ko, am nañ sikk ne dina jëm ci kanam, parce que sëriñ si yëpp gërëm nañ. Baye Ngom mooy sëriñ Abdoulaye ci lii, gërëm na ko, ñaanal na ko Yàlla. Ah, yéen itam yéen suñuy sëriñ nasaban, te bu ñu doon dellu Medina yéen suñu imaam, yéen ñu jiite. Kon ñaan leen jotaay bi mu barkeel, mu sax daay ma. Ñu ngi gërëm suñu sëriñ Baye Ousmane Dieng, mi nga xam ne moo ñu yar te moo ñu boole ba taalibe yi bëggante di àndoo nii. Waxtu nekk loolu la saxal ci làmmiñam: su ngeen bëggee ma wër, bokk leen nekk benn. Su ngeen bëggee ma wër, ànd leen ngeen bëggante. Su ngeen bëggee ma wër, dee leen dimbalante, dee leen demlante. Dégg nga, loolu la yaree mbooloo. Moo tax dañuy gis mbooloo mi, kii ñëw jàpp kii ne ko yaay sama sëriñ, kii ñëw jàpp kii yëkkati ko. Dégg nga, te loolu yëpp ndigalu sëriñ bi lañ topp. Loolu nag képp ku ko topp mucc nga, waaye wa man xaalafa cheikhahu laa yashummu raihata sidqi. Loolu la Sufyaan ki wax, ku wute ak sa sëriñ, maqaama siddiq ak yow doo ko xeñtu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Abdoulaye, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér ci barke Baay Yàlla.
هذه آثارنا تدل علينا، فانظروا بعضنا إلى الآثار